Karim te mu xam ne ni la mu enquêtoon ba gis ko ba tëj Karim, bu nekkaatoon tey mu tëjaat ko, parce que liggéeyam la mu gis moom gis na ko. Ndax kàddu googu gënul dugal Karim Wade ba tax ñoom ñu waroon gën a focus ci luy leeral loolu, seetal seen candidature, ba nga xam ne Sénégalais yi seen xel dina gën a set ci seen candidat boobu, xam ne lañ koy topp du dëgg, or que ñuy wëlbati carte gi pour lëndëmal xel yi?
Waa PDS dañuy calculer rek, seen lépp calcul politique la. Xam nga, PDS am na benn moment dafa deewoon bu kenn déggatu ko woon, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko dekkil. Dee googu la bañ mu répété waat, te bëgg ak bañ dina répété waat.
Te mun a mënatul a intégré waat Yewwi.
Non, c'est fini, c'est fini, waaw, c'est fini. Te tey jii, Baye Moussa, bu ñu eggee ci indi ay changement ci Sénégal, PDS dafay gën a taaje boo nii. PDS, li ma leen di wax, Sénégalais yi ñoo war a am benn considération bi nit ñi am ci PDS, mooy def nañu seen nguur, wane nañu li ñu mën, jeexal nañu, nañu dem. Jox naa la ko sànq, question bi nga posé, wax naa ko sànq. Dañu ni woon bëgguñu grâce, bëgguñu leneen. Tëggaat projet la ñu bëgg. Lu tax ñu génn ci?
Mooy yéem ñëpp.
Gëmuñu li ñuy wax, gëmuñu ko.
Ay muy Cheikh Tidiane Dièye bokkoon ci candidat yi nga xam ni ñoo war a dem ci campagne électorale, mujjee naa renoncé, topp ci ginnaaw ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ban approche ngay def ginnaaw bi nga xamee ni sax Ousmane Sonko peut-être joxe na woon ndigal ngir ñu topp ci ginnaaw ki nga xam moom mooy Bassirou Diomaye Faye?
Loolu day wane valeur nit ki d'abord balaa ñuy dugg ci biir jàng Xalifa. Valeur nit ki, nit ki moom mooy kan? Parce que nit amul lu dul kàddoom. Alxuraan daf ñoo waxoon: li ma taquluuna maa laa tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? La ca Yàlla teg mooy kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa tafaaluun. Moom nag dafa waxoon benn wax bu am solo, moo di ni bu candidature Ousmane Sonko jàllee, day désister soutenir Ousmane Sonko. Léegi Ousmane nitam la, xaritam la, tànn na candidat, mi ngi ci kaso bi. Candidat sax ba mu tànn mi ngi ci kaso bi. Moom conseil constitutionnel validé na candidature am, amul dara lu ko empêché mu mën a dem ci élection yi. Kon bu xëyee jël position boobu, gën na valoriser li nga xam ne mooy kàddoom gi nga xam ne waxoon na ko. Te Cheikh Abdoulaye da doon wax naan sa waxi démb bu méngoog sa jëfi tey, ku lay jàpp na jàpp ne as gorongoog. Waaye koo xam ne waxi démbam ak jëfi teyam waroon nañ wàccal. Loolu nag leçon la boo xam ni docteur Cheikh Tidiane Dièye daf ko def pour candidat recalé yii di lappi lappi, di ut ay audience ak ay bind ay lettres ak di te parti clando yi gën cee bari nag, yoo xam ne doo leen dégg lu dul élection ba élection. Te amuñu ñetti nit.
Jéemtale.
Leçon la pour wane ni ki jàlloon ba am jàppandalu mën a bokk ci élection yi, moo nangoo ñëw topp ci keneen, beneen moroomu candidat wam. Kon ñoom nañu am honnêteté boo xam ne nii war nañu mën a dem choix fu leen neex te bañ a indi benn polémique boo xam ni day décourager loo benn citoyen sax waroon na voter. Ñu indi ci xelam jiixi jaaxa ba mu décourager wala mu mer wala mu frustré ba ni ñoom ñëpp a yem. Parce que bu boobaa am nga rôle boo ci joué boo xam ne nii mën na am lu mu impacté as lëf ci li nga xam ne mooy élection yi. Leçon boobu nag mu joxewaat, moom la ñuy xaar candidat yi fare ci opposition bi te doon woote dañoo bëgg changement, ñu taxaw comme taxawaayam. Sagam moom moo leen gënoon aw demin, te mooy moom validé nañ ko, mu teg candidature am toppee. Ay la yéwén, yéen ñi validé wul, ut leen ku ngeen jàppale te toog ñu dem ci élection yi. Bu fekkee changement bi ñu doon woote nag lu sincère la ci ñoom.
dëgg la Surtout.
Kon Khalifa, loolu day wane ni docteur Cheikh Tidiane Dièye xëy na taxawaay boobu dafa gën a réitéré waat ay propos am ak position am moom ak ñi nga xam ne te xëy na ñoo bootu ci kuréelam googu nga xam ne mooy Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Kon xëy na gën na wane Sénégal yi fi mu taxaw mooy fi jafe-jafe sénégalais yi nekk. Coono sénégalais yi ak li ma leen ci bëgg a génne, man kese sama kàttan mënu ko dindi. Il fallait que nañu boole suñuy doole. Loolu jëfam ji loolu lay gën a feddaliwaat. Kon nag foofu la ñuy xaar yeneen candidats yi nga xamante ni xëy na ñi ngi ci opposition bi, ñu boole seeni doole ngir mën. Man dama naan premier tour élection yi mën na ko yem.
Mën na fa yem.
Mën na fa yem.
Xel mën na ko xalaat.
Déggoo ma de. Nii docteur, donte benn candidat unique wóorul, mais premier tour mën na fa yem. Mi ngi aju nag ci taxawaay bi rek lay doon.
Carte gi leer balaa 10 heures.
Voilà, Hadj Mansour, Cheikh Tidiane Dièye renoncé candidature, ndax du nekk benn leçon boo xam ne daf koy jox ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci langue politique yi, nekk ci kujjeeg politique yi, te ñu leen wooye ñenn ñi amaana les recalés, kenn xamul fu ñu féete jamono ji.
Khalifa, boo seet man ci wàllu politique, toujours Yàlla daf ma dimbali. Damay am courage ci citer les personnes. Ci ñi seen démarche leerul, ci ñi seen démarche leer, ñi am clairvoyance ak ñi ko amul. Yàlla dimbalee gum nañu ba am nañu courage. Booy woote ci li ñépp bokk, bu ñu la wóoluwul dañ naan wóoluwuñu seen démarche. Mais dafa am ñaari nit yoo xam ne toujours, wala ñett sax, damay assumer toujours sama ay responsabilités, ndax bi ma leen xamee du tey du démb, yàgg na. Te honnêteté dong ak doxalin démarche bu leer laa xam ci ñoom. Alioune Tine ci la bokk. Moustapha Guirassy ci la bokk. Cheikh Tidiane Dièye ci la bokk. Cheikh Tidiane Dièye, gisuma Sénégal nit ku ko gën a sincère, nit ku ko gën a dëggu, nit ku ko gën a honnête, nit ku ko gën a yaru, nit ku ko gën a ëpp xam-xam. Te loolu bi ma koy wax booba nekkagul woon moom candidat. C'est un ami certes, mais on se fréquente pas, mais dañ joxante cër boo xam ne ci nawante, ci ay position ak taxawaay. Bu ñu gisantee lu néew néew, ñu bokk salle bi ñuy defee sport. Bi ñu jotee information bi que moom dafay nekk candidat, li ma jëkk wax coach mooy on a notre candidat. Pas pour dañuy fréquenter fi ñuy def sport, parce que rarement sax la ñuy daje ci salle bi, day dugg génn wala mu dugg génn, mais dama ko xam ci ay débat, ma yàgg bokk moom ay débat, def débat yu mu bokk. Dafa sincère ba nga xam ni rus na wax sénégalais bi wax boo xam ne bu ñëwee daf koy joué waat. Moom jomb na loolu. Loolu moom musa nekk ci jikkoom. Comme dafa waxoon sénégalais ni leen man changement la bëgg li fi nekk. Te fi changement bi amee bokkoon naa ci ñi nas palang. Bul fàtte ni Cheikh Tidiane Dièye def ni bi ñuy xalaata taxawal seen këf kii ñu taxawal muy Sénégal bi ñu bëgg. Bi ñuy def ay séminaire di soxla ay xalaatu homme politique, dañu ci sollicité woon Ousmane Sonko, mu bokk ci ñu joxe woon seen xalaat, participer ci ndaje yu mel noonu. Donc ñoo bokk ay xalaat, ñoo bokk ay idée. Mu am courage ni ñun dañuy dem ci élection yi ak suñu organisation bopp, mais tey laa gën a firndeel, tey laa gën a dëggal sama xaritoo Ousmane Sonko. Waaye loolu mooy courage. Sénégal demoon na ba ay jamono Ousmane Sonko comme personne indésirable. Ku xaritoog moom sax doo ko ñemee manifester. Mais mu am courage, am détermination, jox ay cours magistral suñu premier ministre tey ci di ko jàngalaat ci nan la ñuy toppee nit ki bu fekkee da nga koy accuser. Nga xam ni dafa fees dell ak xam-xam, wax ay jaar-jaaram. Defe naa ni kooku talul naan est-ce que Bassirou am na charisme bi, est-ce que am na mat gi. Gis nga ñiy émettre moo yooyu naan est-ce que Bassirou am na lii wala am na lii, Cheikh Tidiane Dièye leen dàq jàng, ëpp leen charisme, ëpp leen personnalité. Moo tax démb Baye Moussa mi ngi ko avancé ni am na yenn parti yu wax yooyu naan dañuy douter ci personnalité Diomaye. Mën leen ñooñu ñoom ñoo mati, ñoo matadi. Diomaye mi jàng dëkk ca Njagañaaw, di góorgóorlu ba dugg ENA, génn nekk inspecteur impôt et domaine, ngay douter ci personnalité am ak niveau am parce que yow yaa matul. Léegi nag xanaa Cheikh Tidiane Dièye mi ñëwaat dina gën a joxe misaal ci ni Diomaye kan la. Maa ngi dégg démb benn journaliste, Cheikh Yérim Seck, naan conflit dana am bu Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi. Ah, kon nangu na léegi ni Diomaye mën na gagné élection yi. Kon léegi nangu ni Diomaye mun na, nangu na ni Diomaye mun na gagné élection yi. D'accord, c'est un point quand même. Mais nee na bu boobaa lan la ñuy def Sonko? Dañ koy def président Assemblée nationale wala si toutefois Cheikh Tidiane yi gagné. Waaye léegi Cheikh Tidiane yi gagnétul Yérim, léegi Cheikh Tidiane gagnétul ndax moom rangé na ci njàlbeen, ci njàlbeen gi. Est-ce que Sonko dañ koy def premier ministre wala dañ koy def président Assemblée nationale? Parce que dafa fréquenté ñi nga xam ni nguur moo leen intéressé. Mais dafa am ay benn benn nit yu ne ci Sénégal, ay benn benn parti yoo xam ne nguur intéressé wu leen, mais changement wu Sénégal moo leen intéressé, soppi li fi nekk moo leen intéressé, Sénégalais yi yëg seen bopp ci biir Sénégal moo leen intéressé, wàññi train de vie de l'État bu cher bi impacté dundu askan wi moo leen intéressé.
Affaire bi du question nguur. Xoolal, après alternance ñu jële fi ñi fi nekk, du am benn conflit.
Même pas.
Bu amee conflit sax ñu consommé ko. Xanaa booboo neex.
Crise sax du daale na.
Bu amee crise ñu consommé crise bi. Mais ñoom nañ dem rek. Ñoom nañu dem rek. Te gis nga lu mu jaral journaliste yooyu féeteek nguur pour saboter opposition ba askan wi gëm leen pour duñu ma indi alternance, ñun dinañu jaral lu ko ëpp pour alternance am. Dàq ñu ñoo wax, gënuñu ñoo xam li ñuy wax, ëpp ñu ñu xam-xam, gënuñoo ëpp courage, ëpp ñu ñu détermination, te ñun ñëpp a bokk Sénégal. Li mu leen jaral pour nguur des fi, ñun dinañu ko jaral pour nguur jóge fi, pour ñu am changement. Parce que noonu lañu ko jarale woon ci temps Abdoulaye Wade, noonu lañu ko jarale woon ci temps Abdou Diouf, te foofu ñu nekkoon ba léegi duñu fa jógee. Xoolal, na am crise dañu koy consommer. Fi bépp gestion bu fi am wuute ci ay kàddu dana am. Dañoo xamul li xew. Ñii ñi waaj a falaat jiitaluñu nguur, esprit la ñuy doxal boo xam ne fokk ñu indi changement ci Sénégal. Xam nga bu ñu tollee foofu tey, Cheikh Tidiane Dièye joxe exemple bu baax. Les recalés yii nga xam ni dès le début laa leen waxoon ni fii ak suba bu ñu rangé wul def choix wu seeni candidat, ma xam ni lu ñuy joué leerul. Waaw, ba léegi ni dégg ngeen benn recalé wax ni diw laay jàppale?
Déedéet.
Ba léegi.
Bu weesoo yaa Aïda Mbodj.
Yaa Aïda Mbodj, xëy na mën naa séntu ku mel ni Mary Teuw Niane, mën naa am ku mu jàppale.
Dem na.
Dem na.
Même Mary Teuw
Mi ngi ci Joomaay.
Mi ngi ci Diomaye, def na déclaration.
Sama analyse du ma nax.
Dem na.
Dafa am ñoo xam dañu honnête naturellement. Mary Teuw Niane rek moo falu ci Sénégal, ministre de la République, yor enseignement supérieur, démissionné, dëkk fa mu dëkkoon ba léegi nii. Li ma nekk ministre lépp ak fi ma jaar yëpp, benn kër bii ma dëkk te ci coopérative d'habitat laa ko amee woon. Fi laa dëkk ba léegi. Ku ñu mën a def, Baye Moussa, ku man li Mary Teuw Niane man defal.
Ak defar yéeme na.
Cheikh Bamba Dièye mi nekk ministre, la mu wax ci wàllu xam-xam ñu koy doxale te mu nekk urbaniste, xam lu bëree bëri, yëf yi yeeyu ko, mu teg fa ay mu tekki ndomba tànkam dellu. Dafa ay benn benn nit ci nit suñu géewu politique bi ñoo xam dañu fees dell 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 ak ay qualité. Mary Teuw Niane, Cheikh Bamba Dièye, Moustapha Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, gis nga ñooñu ñépp fee lañ jëm ci ñi am esprit pour changer Sénégal. Mais ñi ñuy recalé, kaay ma wax la ci la recalé yi, waxoon naa la ko un jour, ne woon naa la am na ci ñoo xam lu ñu mës a wax ko ñuy jàppale, ba ci bañ a bokk ci élection yi leen ko gënal, parce que dañu am ay intérêt yoo xam ne permettre leen ñu def face nguur.
Te seen intérêt ñoom personnel la.
Seen intérêt personnel la, c'est du business bopp la.
Xanaa Ragal a féete day xañe wërsëg.
personnel.
Pour lëndëmal xelu askan.
Dañuy lëndëmal xelu askan wi.
Mais ragal a féete day xañe wërsëg.
Du ñu féete nag, parce que seen am-am mami moo leen gënal féete. Am na ci ñeneen ñoo xam ni dañuy jouer, parce que Baye Moussa, mënoo taal sa oto def ci carburant di seet sa bopp ci am réew.
Yéeme na.
Yanuwul maanaam.
Te mën a daj sa bopp.
Waaw, yow yaa ngi nii taxaw, yow mën a làmb sa bopp, daj sa bopp. Taal sa oto def ci essence di wër sa bopp ci biir réew mi.
Oh.
Loolu mooy di campagne te campagne loo kenn. Li ma bëgg mooy ñi fi nekk bu ñu gañee nañu fi jógee. Loolu waxi caaxaan la. Loolu waxi caaxaan la. Xam nga lan la? Booy campagne da ngay campagne am fenn foo féete, am couleur am te di ko campagnal pour kooku gañee. Ma ne ku ñimee rek na ñëw. Saxaaru changement gi deqi na, changement day am. Ni ko Cheikh Tidiane Dièye defee la ñuy xaar ñeneen def ko, incha Allah, ñëw jàppale si coalition bi nga xam ne mooy indi changement. Wala ñu jàppale yeneen ci parti, ci coalition yi nga xam dañu bokk ci opposition bi. Bu ñu bëggee jàppale Déthié Fall, baax na. Mun nañoo jàppale PUR, di parti bu am ay principe. Mun nañoo jàppale Habib Sy, mais baax na. Mais toog fële naan bokkuma ci élection yi, di simmi kiiraayal conseil constitutionnel, ku leen yàpp ku nekk rëkkale ya tax ñu yàpp leen. Te li ñuy def teguñu ko fenn. Moi je pense, gis nga accusation bii sax ñu def ci waa maanaam plainte bi ñu def waa PDS, dañ ko yéex a def PDS. Bi ñu waree plainte ay nit dafa bëri. Yow yoon may na la nga def recours, yoon may na la nga def conférence de presse, mais mënoo taxaw di dénigrer ay magistrats yi nekk ci conseil constitutionnel parce que Diomaye jàll na te jàllu ma. Waa da ngaa bokk ak Diomaye. Yow da ngaa bokk ak Diomaye. Yow ba Diomaye di jàng da nga ci contribuer woon. Ba muy nekk inspecteur da foo nekkoon? Ba muy liggéey foo nekkoon? Ba muy bokk ci syndicat bi boot liggéeykatu impôt domaine yi foo nekkoon?
Yow ngay dute naan yow fii luy sa parcours, yow mi wóoluwul Diomaye ndax yar bi ndeysaan Sénégal boo noppee yaru teey dal pour yow mënoo. Ñoom rej rej di saagante, di ñàngal, di sol ay cap guddi, ñu lay filmer di leen nit nga naan waaw, on va le déguerpir. Yow daal bu fi yëg meloo noonu.
Arrogance tant que amul rek.
Waaw, yow doo politique.
Diomaye bu demee Ndengler day wax ak ñoom, bu demee Saloum day wax ak ñoom, kenn du ko traduire.
Diomaye boo demee seen kër, dara soppeekuwul ca la nekkoon ci seen kër. Te bu foloo ba folleeku, dara du fa soppeeku. Parce que yare wuñu ko folie de grandeur. Yare wuñu ko itam mu doon faiseur de malin. Xam nga faiseur de malin mooy lan? Ñu recalé la, nga ne ci opposition bi, wuti woon ay parrain, mën a rangé wu ci ginnaaw kenn te defoo ko, di muus muuslu. Ñoom ñëpp nag xanaa duñu wax ne ñoo gën a ñu ëpp personnalité Cheikh Tidiane Dièye wala Mary Teuw Niane. Moo tax joxaat nañu leen beneen leçon. Nañu rangé wu ñeenti candidat yi wala juróom yi, fu ngeen ci dem baax na. Bu dee Malick Gakou baax na. Bu dee PUR baax na. Bu dee Habib Sy baax na. Bu dee Déthié Fall baax na. Bu dee Diomaye baax na.
En tout cas.
Parce que yàgg yàgg yéene daje jiwaat. Ah, ba ca nag baneen feeñal bu nar a amaat.
Ah bon?
Waaw. Deuxième tour bi loxo dina dem gémmañ de. Waaw.
Yéeme na.
Deuxième tour bi loxo dina dem gémmañ. Parce que mos naa la wax ni la am na ci candidat yu Yewwi Askan Wi, candidat wu Benno Bokk Yaakaar.
Ci biir Yewwi Askan Wi.
Yàgg nga ko wax.
Yàgg naa leen wax loolu, non? Te xam ngeen yéen Amadou moom du dem sax deuxième tour. Ba ñu egg ci deuxième tour, bu ñu ca yeggee lépp feeñ. Amadou moom du dem deuxième tour, ñoom ñoo la ko gën a xam.
Borom 3 millions de parrain.
Mbaa moo tax borom journal ba ca France article ba di teel a ne xëy na bu Diomaye bu faloo dualité am diggante ma, mbaa faru ko ci article wala ci sondage.
Kooku day pëndal rek, kooku dafa imaginer ñu wax loo ko. Démb damay seetaan mon frère journaliste bi contrôle Sonko te mu nekkoon Walfadjri, Aliou Sow.
Aliou Sow.
Démb dama ko seetaan, ñu invité ko xawma Sans Limite la wala Sénégal 7. Vraiment mu nangu personnalité Ousmane Sonko. Avec tout le respect nag bi ma am ci moom, parce que ku ma naw la, sama xarit la. Bon, dañuy yónnente message, mooy yónnee journalam bi chaque jour bu ko kiiyee ba noppi. Bon, voilà, mais nawuma position am, nawuma ko. Man bu ma la contrer démb, Tey dama lay contre.
Duma la nangu.
Bu ma la contrer tey, suba dama lay contre. Donte woon nguur dafa mujj ci sa loxo. Man dama voté alternance pour ñu jële fi ñoom Abdoulaye Wade. Mais naka jekk ca alternance ba, li tënkoon Idrissa Seck moom a tënkoon. Dama ne nañ fi jële ñi fi nekk, waaye lii di fi ñëw itam dalul sama xel.